MNM Record Entertainment.
Yeah. Tey nag ñu ngi fii ak benn rappeur bu ñuy naan Karla. Karla, ñu amoon quelques questions yu ñu lay laaj sa diggante ak MC yu bëgg a dugg ci yow. Sa MC du ma yab ba ni ma miin. Ku dugg ci Karla yaa ngi ci kaw miin. Maa ngi Fuuta di yëngal ba siin. Karla moom rëcc na kari machine. Yow fëgg dënn tëpp na mu am naa li ma bindee sama texte yi. Dëpp fëgg saf ñëpp ba sa gel bi saf fi si man la miir. Foog ma dëggal këtt bal bi ndax galsen bi yëpp fis mën ma gis. Li du dëgg ay gént la, yaakaaruñ woon kan dinaa egg fii. Fiis bari na contrat, bari na, bari na ay. Fiis bari na combat, bari na te pare na ah. Fiis bari na contrat, bari na, bari na ay. Fiis bari na combat, bari na te pare na ah. Yow da ngay xaanju rek, man damay mbow di matte. Yow da nga indirect, man damay def ni ma tey. Mën naa di foo di ree, mais gaynde laa bu jotee. Defal sa bopp mag te nga xam ni fii xar dina weesu mbote. Xar dina weesu mbote, bàyyi leen ci xel. Te kat su boobaa dafay mbëkkee. Te Karla mi ma gis, il est devenu plus agressif. May laaj ku koy tee, ku koy tee. Laaj ma MC yi fi des, dañoo mu ma tëx te dafa dees. Jege gu ma fis, maa ngi ci def fees bi tànk coow ma sa maam fis du ma xeef. Ak ma mën rap loolu du lu bees. Daan fi ay poids lourd cinq vitesse. Nekk mu nokku jàngi talibe ak bees la ma rek la comme dab noonu li dafa fees. Ey, bari naa contrat, bari na, bari na ay. Fiis bari na combat, bari na te pare na ah. Fiis bari na contrat, bari na, bari na ay. Fiis bari na combat, bari na te pare na ah. Yow da ngay xaanju rek, man damay mbow di matte. Yow da nga indirect, man damay def ni ma tey. Mën naa di foo di ree, mais gaynde laa bu jotee. Defal sa bopp mag te nga xam ni fii xar dina weesu mbote. Non, man Karla dama jaaxle sax. Sa niveau dafa très haut. Macha Allah, macha Allah, macha Allah.